Audu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ala xayri qadimihi abdillah. Waltunawwir qalbi bi fathin walishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alxakim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu delsiwaat ci seen ñaareelu bind ci téere bii di Ashalul Masalik li nazmi targhibil muridi salik, sukkandikoo ko ci sarxa bu Siraaju Salik. Tàmbale fii muy waxe ni: wa baadu, inna al ilma fardun lazima kulla mri'in mukallafin an ya'lama ma awjaba allahu min al ahkaami alayhi fi shara'i'i al islaami. Wa baadu, gannaaw ba, te mooy ba nga xamee ni sant na Yàlla, tudd ko, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Moo ne ginnaaw loolu nag, innal ilma, naka xam-xam, fardun farata la, lazima bopp war na, lazima war na, kullam ri'in bépp nit, mukallafin ku ñu kuñ togg jëf, an ya'lama mu xam, maa la nga xam ne awjaballaahu Yàlla waral na ko, alayhi ci moom, minal ahkaami ci atte ya, fi shara'i al islaami ci yooni lislaam wala ci tëraliini lislaam. Jàng xam-xam, te mooy xam-xami diine yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a jëf la ko Yàlla sant te defe ko ci anam nga ko sariya digale. Loolu farata la, dafa nekk nag fardan ayniyan, maanaam farata joo xam ne kenn ku nekk dafa nekk farata ci jëmmi boppam mu xam ko. Kon farata la joo xam dafa war yépp mépp mukallaf. La mu war a xam nag muy xam-xam boobee mooy la nga xam ne Yàlla waral na ko ci moom ci àtte yi nga xam ne sariya tëral na ko, te mooy li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko min taalimil islaam, ndax dañ naa sariatu nabi sallallahu alayhi wa sallam naasiqatun li jamii sharaia. Sharia yi te mooy luwaa yi bari woon na, waaye nag bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee indi diine lislaam ak yoonalam, dafa folli mboolem yeneen yoon yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yépp ñu ko daa àtte. Bu ko defee nag, xam-xam yi nga xam ne mooy jàngale sharia yooyu, loolu farata la ci bépp jullit bu nekk mukallaf. Bu ñu nee mukallaf nag, mooy ku ñu togg jëf. Ku ñu togg jëf mooy ki nga xam ne am nam xel, na ko noonu jot na gént, kon dof day génn, ki nga xam ne gone la itam day génn, ak ñu demee ni ñoom ci ab àtte. Wa inna xayra ma'tana wa shammara lahu lfata ma fihi nafun lil wara. Wa inna xayra ma, naka ngën ji li nga xam ne i'tana sonne na, i'tana yitte woona, lahu ñel ko, alfata cam si, wa shammara tamu wogu. Wa inna xayra ma, naka ngën ji li nga xam ne i'tana yitte woona, wa shammara tamu wogu, lahu ñel ko, alfata cam si nit ki, maa mooy la nga xam ne fii nekk na ca nafoon njariñ, lil wara ñeel mbindeef yi. Lu gën ci li nit ki di joxe yitteem yépp ngir amal ko, amee ci ak farlu ak pas-pas, li ci gën mooy loo xam ni bu amee njariñul nit ñi dañ caa nekk, da caa nekk, rawatina li ñuy tuddee xidmatun lil muslimin. Te loolu daf caa bokk nag xam-xam, lu mel ni taalif téere yi diine yi ak di ko saraa ak di ko yaatal ngir mën a àggale xam-xam ci nit ñi ñu mën koo xamlu, dafa bokk ci njariñ yu am solo yi nga xam ni moom ñëpp dañ ci mën a jariñoo. Xëy na looloo tax lu bari ci boroom xam-xam yi di jóg ci yitte ju mel nii, ndax dafa bokk ci li nga xam ne bu fi nit ki jógee itam du tee aw yoom day dolliku, li feeg nit ñen ñu ngi koy jàng ak di ci mën a jariñoo, di ci mën a xame seen diine. Ba tax na nag moo indi bayit yi ne: waxad raaytu xaawiyan muxtasara muhaddaban lil mubtadi muyassara. Waxad raaytu, gis naa téere boo xam ne xaawiyan aji làq la, téere boo xam ni xaawiyan dafa ëmb lu bari, muxtasaran di lu ñu gàttañlu, maanaam lu ñu tënk, lu ñu résumé, muhaddaban di lu ñu sellal, lu ñu segg, muyassaran di lu ñu jàppandal itam, lil mubtadi ñel aji tàmbali. Foofu dafee xasaf maf'ulun bihi boo xam ne dafa nekk mawsuuf, mu danga ko dal di indi sifa bi. Li fi nekkoon mooy waxad ra'aytu kitaaban, téere xaawiyan boo xam dafa ëmb lu am solo.
Waaye téere bi itam indil na ko sifa yu bari, ndax neen téere la boo xam dafa yaatu, mooy lim ëmb dafa bari, ba noppi itam dañu ko tënk, résumé ko, ba noppi dañu ko segg itam. La ca dolli ko itam mooy mu nekk lu yomb ci ki nga xam dafay doog a tàmbale, nga xam dafay tolloog al mustawa al ibtidaai, dafay tolloog niveau kii doog a tàmbale. Tax bu ne ëmb na lu am solo, nit ki day bëgg, dañuy bëgg bu jàngee mu xamee ca lu bari. Tënk na itam, ndax bu fekkee dafa gudd lool dafay yokkatloo nit ki, daf koy tàyyelloo. Bu fekkee dafa bari xasiw itam, mooy bari te la ca am solo bariwut, ba tey itam sikk la. Loolu tax mu indi baatub tahdib, ni dañu ko segg. Waaye bu fekkee dafa jafe wala mu faso, ba tey itam day indi jafe-jafe, loolu tax mu indi mu yassar. Kon daal lim ëmb bari na, gàtt na, segg nañ ko ba noppi, lu yombale itam ci ki nga xam dafay doog a tàmbali. Lil faadili suhaai Ibrahima xabaahu mawlaahu ridal muqiima. Téere boobu nag, lil faadili, ñel na aji baax, ñel na ko baax, assuhaa'i, ñu ko daa wax Cheikh Ibrahima assuhaa'i. Assuhaa'i nag dàkkantal la, loo tax mu indi yaa ug nisba gi, daf ko askanale dëkk ba mu dëkkoon mu tudd Suha, ñu naa ko Ibrahim assuhaa'i, moom moo ko defoon. Xabaahu, yàlla na may ko, mawlaahu, boroomam, ridal muqiima, ngërëm lu sax la. Téere boobu yi nga xam ni dafa ëmb ay maana yu bari comme noonu nii mu ko melalee, te alfaadilu alcheikh Ibrahim assuhaa'i defoon ko. Yudaa bi targhibil muridi saaliki fi madhabil xabril imaami Maliki. Yudaa, def na ko woowe, bi targhibil muridi saaliki, ci luy xemem loo aji nam moo xam-xam ji soobu yoon wa. Kenam moo xam-xam te soobu yoonu xam-xam itam la koy xemem loo ci xam-xam ba muy sàkku. Loolu mënees na koo dégg ne mooy turu téere bi. Kon téere bi mi ngi ko defoon tuddee ko Targhibul Muridi Salik, bu jëm ci wàllu ahkaamul fiq fii mashabil xabri, waaye mu ngi ko defee itam ci ngirum fóore ma al imam Malik. Mu ngi ko def ci ngirum fóore bu mag boobu yi di al imam Malik mi nga xam ne mooy imaamu daaril hijra rahimahullah, wa man tamashaba bi mashabihi min assaadati al fuqaha. Kon moom ak ñi nga xam ni sooba nañ ci am ngiram yépp, tey boroomi xam-xam di ci jariñe, yàlla yàlla dolli leen yërmande. Kon moom dafa fekk téere bi nga xam ne Ibrahima Suhaa'i moomu defoon na ko, tuddee ko Targhibul Muridi Salik fi mashabil imaami Malik, mu jël ko moom mii nag dal di koy wayaat, dal koy def ay way, tuddee ko Ashalul Masalik li nasmi Targhibil Muridi Salik. Moo tax nag mu nekk way wu am solo woo xam dafa tënk te dajale lu bari itam. Moo tax ñu bari ci sarxakat yi jël ko ngir xam ne buñ ko saraa, li ñu soxla woo ci xam-xamu diine ci wàll gi, lu ci bari mën na koo matale. Farumtuhu nasman raja an yaxsula lil mubtadi nafan wa xifzan yashula. Farumtuhu, ma sàkku ko nag, ma jël ko moom Targhibul Murid Salik boobu, nasman, ci aw way, raja an yaxsula, yaakaar mu am, nafan, njariñ, lil mubtadi, ñeel aji tàmbali, wa yashula, dana jàppande itam, xifsan, ci ak mokkal. Ndax xam nga ni way day gën a yombal mbir, boo koy jàng ci nga koy gën a mën a xamee, te moo gën a mën a tënk, ñaareel ba itam mooy gën a mën a neex a mokkal. Loolu tax man dama koy jël nag way ko ngir yaakaar mu am njariñ ci ki nga xam dafay doog a tàmbali, dana jàppande ci moom itam mu mën koo wattu. Farumtuhu nazman, bu ko defee nazman mën naa nekk maf'ulun bihi saani wala bokk xaal. Bu ko defee raja an yaxsula, raja an yaxsula moom way wee tax mu defee ko noonu, darurat shi'r yi, waaye li fi nekkoon mooy raja an an yaxsula. Bu ko defee raja an dafay nekk li ñuy tuddee maf'ulun min ajlihi. Sàkku naa ko way ngir lan? Yaakaar, ngir yaakaar ni dana amal njariñ ki doog a tàmbali. Raja an, ci ki yaakaar, an yaxsula, mu am moom téere bi, naf'an. Bu dee baatub xasala yaxsulu itam, léeg-léeg dafay jalgatee ala, comme ñu ne xasala ala al ilmi, am na xam-xam. Waaye nag fii li ñuy tuddee nasxul xaafid mën na cee am, mooy li nga xam ne dafa doon xafat, maanaam dafa nekk xarfu jar, dañu ko rocc dindi ko, nga xam ne dafay mel ni day am maf'ulam direct boo xam daf koy nasab.
Raja an yaxsula nafaan, bu ko defee nekk maf'ulun bihi mi. Yaakaar rek moo am moom téere bi nafxan njariñ lil mubtadi ñeel aji tàmbali. Yasxula dana yomb itam, bu ko defee yasxula dañu ko idbaa ci yaxsula gi nga xam dañ ko nasabe ak am. Ndax li tax sew-sew yi nax wi am ci solo mooy day tax nga xam maana bi dëgg-dëgg, mën koo dégg, daf la ciy dimbali. Bu ko defee wa yasxula dana jàppandi, dañ ko wax ataf maanaam ci yaxsula googu, loolu tax moom itam ñu nasab ko. Wa yasxula dana jàppandi xifsan ci ak mokkal. Wa rubbama qaddamtu aw aqartu aw zidtu axkaaman biha tammamtu. Wa rubbama qaddamtu, baraana bu ma jiitalee nag loo xam ne daf koo mujje woon, aw aqartu wala ma mujje loo xam ne moom daf koo jiital, aw sittu wala ma dolli axkaaman ay àtte yoo xam ne tammamtu mottali naa biha ci moom. Kuy jël waxi jàmbur di ko way nag, yow yaay seet na nga jàpp ni ci la tartib ba gën a amee solo, toftale ga ak nosin wa nga nosee ko noonu. Nee na ci sama nosinu bopp amaana ma fekk loo xam daf koo jiitaloon man ma mujje ko, wala ma fekk loo xam daf koo mujje woon man ma jiital ko, ma njëkk koo indi. Amaana it ma dolli ci yeneen atte yoo xam ne ay sew-sew la, dafa dugg ci bunt am yum ca bàyyi de ay atte, bu ko defee man ma indi ko. Sitt wala ma dolli ahkaaman ay atte yoo xam tamamtu mottali naa bihaa ci moom. Samaytuhoo tudde naa ko, samaytuhoo bi ashalil masaliki li nasmi tarxibil muridi saliki. Samaytuhoo tudde naa ko bi ashalil masalik ci gën gaa jàppandi yoon, yoon yi gën a jàppandi, li nasmi tarxibil muridi salik ngir way tarxibul muridi salik, te li muy tekk mooy xemem loo aji namm xam-xam ji soobu yoon wax. Kon téere bi nga xam moom lañ tiim di ko jàng mooy ashalul masalik, nga xam daf koo way, cosaan la di tarxibul muridi salik boobu. Loo tax ci njëlbeen boo waxoon la nga xam ne mooy cosaan la, nga xam ne ci lañ sukkandikoo woy mooy tarxibul muridi salik, waaye nag jëmmi téere bi ashalul masalik la tudd. Sara bin ci tiim sukkandikoo ko mooy siraaju salik fi sharxi ashalil masalik ala mashabil imam Malik rahimahullah. Wa asalullaha bi jaahi ahmadi wa alihi alxurri buluuxa maqsadi. Wa asalullah may ñaan Yàlla bi jaahi ahmadi ci darajey Ahmad. Gisoo Ahmadi dafa bokk ci ndax bu li ñuy tuddee maa la yansarif, nga xam du soppeeku. Moom ci barabu boo xam ne dafa war a kasra sax dañuy def ahmada, waaye nag darurat shi'r yi maye na ko, darurat shi'r yi maye na ko mu nekk mudaafun ilayhi ma qablahu, mu dal di koy jar, mu dal di koy kasra. Ma ne maa ngi ñaan Yàlla ci daraje Ahmad wa alihi ak ñoñam alxurri ñi di ay sang. Li may ñaan Yàlla ci daraje yonente bi ak ñoñam mooy lan? Buluuxa maqsadi, jotuk sama jubluwaay, li nga xam ne moom laa jublu mooy sama yéene, ma jot ko, ma am ko. Kon moom dafa bokk ci ahlu tawassul ñi nga xam nangu nañ ko di ci tawassul, di ñaan Yàlla di ko jaare ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo gisee sax sarxa bi indi na ko, doonte xadis la boo xam ne ñu bari dañ naa daif la, am na sax ñu ko def xadisu mawdu, waaye moom indi na ko. Yonente bi wax ni tawassalu bi jaahi fa inna jaahi indallahi azim. Bu ngeen di ñaan di tawassul na ngeen ko defee sama barke, ndax sama barke de lu màgg la fa Yàlla. Indi na it aaya bi nga xam ni ñu bari ci lañuy sukkandikoo ci tawassul ko, yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Maa ngi ñaan Yàlla it wa an yakuna xaalisan li daatihi wa mujiban lil fawsi maa mardatihi. Wa an yakuna ta mu nekk moom téere bi xaalisan di aji sell li saatihi ngir jëmmam, mu nekk loo xam ne ma koy def ngir jëmmi Yàlla rek, leen ni àddina bañ ma cee dugal. Wa mujiban du luy waral lil fawsi ñeel ak texe maa mardaatihi ànd ak ay ngërëmam. Amin, yàlla Yàlla nangu ñaan te defal na ko ñun ñëpp. Mu nekk loo xam dafay sell ngir jëmmi Yàlla rek, tey waral ak texe, waral itam am ngërëmul Yàlla. Wa naafian liman xawaahu aw qara aw man waa aw man saa aw amara. Wa naafian di aji jariñ liman ñeel képp koo xam ne xawaahu làq na ko, mooy koo xam ne am na ko, moo xam da koy jënd wala mu bind ko wala mu luye ko, aw xara wala mu jàng ko, aw man wala koo xam ne waxaa wattu na ko, maanaam mokkal na ko, aw man wala koo xam ne saxa jëf na ci keneen am ko, moo xam daf koo bind, moo xam daf koo mool, moo xam daf koo jënd joxe ko, képp koo xam ni dox na ci yoonu keneen am ko rek, aw amara wala sax mu digal nit ci mu jàng ko wala mu jàngale ko wala mu jàng ko, képp koo xam laal na ci anam yooyu yëpp rek, nee na maa ngi ñaan suñu borom jariñ ko.
Wa ismatan min kulli cheikhin aw zalal fa innahu xasbi alayhi muttakal. Maa ngi ñaan Yàlla it mu nekk ismatan ak mucc. Wa ismatan daf ko ataf ci li ma doon ñaan. Maa ngi ñaan Yàlla ismatan wa ismatan ak mucc min kulli cheikhin ci gépp jàng aw zalal wala tarxiis. Bu nee tarxiis mooy koo xam ni tànkam daa xaw a wàcc yoon wi tuuta rek, mën na caa teguwaat. Bu nee sayx nag mooy ka wàcc yoon wa di wéy, nga xam daa tegg yoon wa. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci jeng googu ak tarxiis googu. Fa innahu naka moom Yàlla xas bi yi doy na ma al muttakal mooy kadi ku ñu wakiirlu alayhi ci moom. Kon ñu teg foofu sunu baaraam, boo ko defee bu ñëwaatee nag dal di dugg ci tàmbalik téere bi dëgg-dëgg nag, muy lu jëm ci wàllu tawxiid ak li nga xam ne war na mukallaf ak cosaani diine. Ko defee loolu yi moo doon wax nag dafa mel ne moom daf ci doon xamle téere bi nga xam ni moom la nekk, maanaam doon ko taarif ak téere bi nga xam ne ci la sukkandiku ak ci man ngir la ak itam di ñaan Yàlla li nga xam ne soxla na ko ci téere bi ak képp ku ko jàng. Kon ñu teg foofu sunu baaram ba dellusiwaat incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.